أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها المسلمين والمسلمات، نحييكم بتحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyooti ñépp, di leen nuyoo fii ñu di la daan nuyoo, muy télé bu mag bi ñu naan TPT TV. Di nuyu di sargal ñépp ñi nga xam ne ñi ngi safoo émission bi ñu naan Nuurul Huda, di nuyu ñépp ñi nga xamante ni heure bi ñi ngi koy teewlu. Di jiital ci nuyoo bi suñu sët boobu nga xam ne moom lañ daan jiital, muy Maane mi nga xam ne mooy sama sët te ñu tuddee ko li nga xam ne mooy Nuurul Huda. Fàttewuñu tamit ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ci kër ga, mooy sët yi nga xam ne Kajja tudd naa sa tur, xanaa war ngaa kontaan. Di ci teg ki nga xamante ni mooy Xaawa, di ci teg Moustapha, maa ngi lay nuyu yow tamit Boubacar Diallo, maa ngi nuyu Fatimata Diallo, xanaa war ngeen a kontaan. Léegi nag ngeen bàyyi maak sama émission incha allahu rabbi. Loolu daal waxoon ngeen naa ko jàllale. Ginnaaw loolu ñuy sant Yàlla bi nga xam ne moo ñu may ñu dellu si waat fii, war a defaat émission bi, waaye di ci am mbégte moo xamante ni nii mu jéggi doyaloo, ndax lu la Yàlla may rek am na kum ko xañ. Xëy na tey maa ngi nokki ba mën a ñëwaat, mën a bëgg a def ci émission. Am na koo xamante ni nii tey talu ko, talu ko ndax mi ngi feebar, wala talu ko ndax mi ngi ci yitte yoo xam ne dafa të faju, talu ko ndax mi ngi ci yeneen, mi ngi ci yeneen, mi ngi ci yeneen. Waaye ñuy sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ñu may ñu teewaat fii, man leen a defal seen émission bi ñu naan Nuurul Huda. Di amaat beneen mbégte moo xam ne dafa mel ni dafa particulière, parce que dañoo ànd ak tey nag suñu invité bu tedd, ànd ak invité boo xamante ni nii ku miin Nuurul Huda di nga miin turam, donte jëmm ji tey lay doog a ñëw. Ñu am invité boo xam ne bu sori la ci suñu xol, mu am lu baree baree bari loo xamante ni nii war na koo mën a waxtaan ak jigéen ñi nga xamante ni nii ña nga ca Sokaabek, ñàkku rab, Tiwaawan Pël, fépp foo xam ne rek télé bi egg na fa, mu bëgg a waxtaan ak yéen ci lan, ci diine lislaam ji nga xam ne ci la ñuy dund. Bu leen fàtte ne Nuurul Huda nekkul lu dul émission boo xam ne dafay tàggat li nga xam ne mooy xol, ndax ci tawxiit lay wax, lenn caaxaan duñ ko wax fii, ndax am njàngale lay doon. Xam nga waar dafa am, waaye njàngale itam dafa am, waaye ëtt bii dañoo bëgg mu nekk ëttu njàngale. Ñu invité fi nag sama mag, sama xarit, koo xamante ni ku sori la ci sama xol, daanaka duma toog bés ba bés ba jeex te tudduma ko. Ñu baree baree bari xam nañ ko ci émission bi te xamuñu woon jëmmam, muy Ami Ndiaye mi nekk Sokabek, yor fa nag wax dëgg Yàlla loolu ñu naan mbootaay, waaye mu tënku nag ci diine l'islam. Muy nit koo xam ne tamit ku sell la te bëgg a sellal, koo xamante ni nii Yàlla rek la lay laaj, fu mu la gis dana bëgg nga dolli ko ci xadis wala nga dolli ko ci aaya, te man loolu lay àndeek nit. Ñu koy dalal moom mi nga xam ne mooy suñu gan di Ami Njaay mi nga xamante ni nii daanaka suñu njiit la ñaari yoon. Benn bi sama mag la, ndax sama mag la doon àndal. Beneen bi ci des sama njiit la fii ci àddina, parce que bokk na ci ñi nga xam ne ñoo may xelal. Yal na nu Yàlla defal jàmm. Kon ma nuyu la Ami Njaay di wax Nga jàllale sa nuyoo, incha Allahu rabbi, auditeurs yi nga auditrices yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu borom kër gi, ki nga xam ne mooy borom télé bi, li ko dalee ci kaw ba wàcc suuf yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di ci teg sama rakk yaa Seyda, ndax lépp moom la. Olof dafa am lu mu wax ne bu lu lekk olof nu ko gërëm a coy. Kon yow yaa Seyda, man mënuma la fay. Macha Allah, yow dangaa baax, te baax ki sax ma dëkk ci yow ba ngay xale ba ndaw ba léegi, noonu laa xam ci yow, xam ko ci say waajur, ndax nit ki boo xamee ndeyam, xam baayam, xam maamam, kon daanaka xam nga léppam. Te ñooñu ci diine ak lislaam rek lañ tënku, ci loolu laa xam ci ñoom. Loolu tax na ba li ngay nekk sama rakk yépp, may ànd ak yow di déglu sa xalaat, di déglu sa xel. Macha Allah, ca xeebuma la benn yoon. Kon maa ngi lay nuyu, di la ñaanal sa émission bi, Yàlla na la ci Yàlla may réussite totale, nga def ci li nga bëgg ci barke Seydina Mohamed, te Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaam.
Waaw, ngeen dégg nuyoo yu tedd yooyu nga xam ne génn na ci wax dëgg Yàlla jëmm ju tedd, mu di ko nuyu képp koo xam ne yaa ngi teewlu émission bi nga xam ne mooy Nuurul Huda. Nuurul Huda nag, kenn ku ci nekk xam na ne tur dafa wuyu boroom, ndax ak leer, toujours ma wax ko ne ci njub rek la mën a génne, ndax boo jubalul ak leer du mën a génn ci yow. Noonu la tu émission bi tudd. Ñu jël nag thème boo xamante ni nii bu xaw a sensible la, boole ci li tax mu teew fii ci suñu plateau bi mooy dafa am xew-xew boo xam ne bu mag a mag la, boo xam ne léppam diine la, muy Oustaz Abdourahmane Gaye mi nga xamante ni nii ñépp a ko xam, xam ko ci sell, xam ko ci yiw, xam ko ci bëgg lu baax. Moom la sama mag jiwoo fee ci Sokabek, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñépp ñooy ay jullit te wër suñu diiwaan yi ñépp te duñu bàyyi xel, ñuy ñaan Yàlla teewaay boobu, jotaay boobu, ñun ñépp Yàlla may ñu ñu teewe ko te mu nekk rafetu fekkin. Ñu xaar suñu gan googu nga xam ne mooy Abdourahmane Gaye mi ñépp xam, mu nar a jóge nag ca fa mu dëkk, nar a ñëw fii nga xam ne mooy Sokabek ñun gi ñu dëkk. Lan la fiy wax si? Yàlla nee na, yonent bi nee na. En tout cas ñun looloo tax ñu bàyyi sunuy yitte ngir woo ko, te loolu lañ ko xamee. May laaj sama mag ji nga xam ne moo am xalaat bu rafet boobu, nga xam ne ñun dañoo mar, mu bëgg ñoo ndàndal. Lan lañu mar? Mooy tawxiid, baatu laa ilaha illallah. Te ku ko xam, xam li muy tekki, ku lu ne xam ne kenn du boroom ku dul suñu boroom subhanahu wa taala. Lépp loo am moo la ko may, lépp loo ñàkk bul ko jiiñ kenn. Xëy na sa yàq mi ngi ñëw te dafa agseegul, bul ko jiiñ kenn. Lépp tamit lu la Yàlla may ci kàttan wala mu may la ko ci xel tamit, nga sante ko suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla may ñu ñu woor wari, Yàlla ñu may ñu ñu jëm ci tabaski, ñu nar cee génn di ko ñaan. Ci biir loolu mu am xalaat bu extraordinaire, mooy indil ñu ustaas boo xam ne ku ne bëgg na mu ñëw dëkkam. Mu am xalaat bu toll ni ne man daal gox bii ma nekk woote wu ma fi tànn biir, woote wu ma fi lu Yàlla bëggul, waaye ustaas boobu nga xam ne mooy Abdourahmane Gaye te ñépp xam ko, ñépp bëgg ko, muy wax ñépp di daanu, te lépp mu koy teg ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom daal laa am yaakaar ne su ma ko fi indee dinañu fàttali, dinañu jàjj ngir ñu dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Su ma la doon laaj lan mooy jubluwaayu conférence bii nga xam ne moom nga am xelam ba nar ñu koo indil, lan mooy jubluwaay bi?
Waaw, asalaamaaleykum. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, jund ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur, rawatina nag sama yaay ji ma bàyyi ci kër ga, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, guddal fanam. Maa ngi koy ñaanal sama yaay, di ko ñaanal sama sang ba nag Alassane Si, ndax mënoon na bu may jóg di dem mu tere ma. Waaw, may moom may doole, moo ma jàppale, May ma fit ba lépp lu ma dugg rek ma am ci ndam, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon maa ngi leen di sant, di nuyu sama waa kër yi ñëpp nag, di nuyu Ami Soose, sama goro boobu nga xay moo may ceebal ceeb bi neexee ak soosi, di nuyu Umu Si ak Mbeen sama doom, di nuyu Ami Si sama doom. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama ñaari séeri nag, muy Faali mu ndaw ak Lamine. Ginnaaw ba sant Yàlla judd ci yonent bi nag, day naa li ma wax dama cee kontaan, ndax li tax ma woo Tafsir Abdourahmane Gaye, Yàlla dafa def ma yàgg koo sopp depuis avant may tuxu si fii, ndax boobu jour Korité la woon, ñu teg ko 2STV, ma seetaan ko, mu def fa benn émission boo xam ne ci Seydina Mohamed Sallallahu alayhi wa sallam, muy jour bi muy wax ci moom, muy bi muy génn àddina, muy wax ci moom sukuraat bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Jour boobu dafa fekk ma am gan mu ñëw seet si ma, mais xaw ma lu may def ba gan gi day ànd ak man di jooy, ñuy jooy. Ci laa doxee sopp Tafsir Abdourahmane Gaye, bëgg ko, yéene ko ci sama xol. Man ni kii Yàlla na ma Yàlla boole moom ba bis mu toog ma toog muy wax loo xam ne day dugg ci sama bopp bi, lu jëm ci Yàlla sunu borom ba, lu Yàlla di tere ak lu Yàlla di santaane. May ñaan Yàlla bu keroog bu ñëwee, Yàlla na ko Yàlla def ci xoli doomu aadama yépp, ñépp bëgg li nga xam ne moom lay indil, ñu mu doon loo xam ne lu ñuy topp la, ñu koy dégg. Yàlla na ni Yàlla def jëf ak topp. Loolu moo tax may naa ko indi, ndax xam nga dëkk bi léegi dafa bari ay kanjang kanjang, ndax am na ñoo xam ne ñoom sabar moo leen di dimbal, am na ñoo xam ne musique moo leen di dundal, am na ñoo xam ne kenn ku ne ak sa bëgg-bëgg. Man nag wax dëgg Yàlla maa ngi doon koo xam ne ba ma nekkee xale ba léegi Yàlla def na sax ay fecc ak musique mu su nekk sama affaire. Waaye nag xañ na njàngam soriwul, waaye nag sabar ak musique moom mosul nekk sama affaire. Mais depuis bi ma nekkee mag léegi, Yàlla boole ma ak yow ak léegi jay naa sopp nga ci man loo xam ni tax na bu ma sañoon fu ma toog rek damay dégg xaala laaw xaala rasulullaay, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu rek moo tax ma ni naa indi tafsir mu ñëw wuy suñu ñun jigéen ñi dëkk Sokabek. Du waxuma quartier ba kese, Sokabek yëpp, ba Tiwaawoon Pël ñàgg, ba Nooba, ba Ñàkkorob, fu waaye mën a nekk, ba Jaxaay, woo nañ la ci sunu bis bii. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, woo nañ la ci bis bii. Yàlla na Yàlla eggale ci bis bi ci jàmm ak salaam. Loolu rek moo tax ma woote bis bi jay naa.
Xam nga ne lii rafet na, ndax ku ci nekk am na lu sa xol di laaj, ku nekk ci àdduna am na luy nelaw ci yow. Benn mbon mi ngi nelaw ci yow, mbaax mi ngi nelaw ci yow. Ami Njaay bëgg a yëngal mbaax gi nekk ci nit ñi, bëgg a yee mbaax gi nekk ci nit ñi, ba tax mu nar ñoo indil suñu sëriñ, suñu ustaas boobu nga xam ne bu ñëwee Yàlla akub yonentam la ñuy waxal. Ndaxam ay mbootaay dinañuy woote, tolluwaay la, ñoom ci tànn biir lañu toll, ñii toll ci fi nga xam ne dañuy yor seeni bool di tëgg ngir bégal seeni xol. Ami Njaay bëgg a bégal xolu ñi nga xam ne ñooy ahlul iman. Xam nga toujours ma toog fii daal di ne Yàlla dafay woo ñi nga xam ne ñooy ay xejjam. Xejju Yàlla mooy ñi nga xam ne ñoom Yàllaa leen saf. Daf naan yaa ayyuhal lazina amanu, loolu mooy woote bi Yàlla ci ñi nga xam ne ñooy ahlul iman, ñi nga xam ne ñooñu dañoo jël carte membre ne Yàlla yow ci sa turbine la ñu jëm, yow la ñu faral. Ami Njaay nag fas yéene faral boroomam subhanahu wa taala, fas yéene woote conférence pour ñun ñépp ñu mën faa dégg loo xam ne bu ëllëgee ki si biir kenn ku ci nekk soo delloo ci sa dëkk, soo delloo ci sa kër, soo delloo ci sa biirum néeg, boo waxtaaneek sa xel, boo tëddeek sa njegenaay, di nga xam ne nag Yàlla rek mooy buur, te lu fi am, lu fi waay am, Yàlla rek nag moo la ko jox. Nga war a delloowaat Yàlla njukkal, war a delloowaat sa nopp yi jox ko Yàlla, sa bët yi nga jox ko Yàlla, sa tànk yi fa mu jëm doon fa Yàlla, fa la fa neex Yàlla. Moo tax mu indil ñu Oustaz Abdourahmane Gaye. Ñuy kontaan di wax Ibrahima, bu fekkee ne ligne bi mën naa ubbeeku, bu ko defee ñu saafantoog ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk yi te nekk ca ginnaaw. Ma joxaat sama mag, sama xarit beneen question boo xamante ni nii xëy na dina ci mën a waxtaan. Ma ne Ami Njaay, tey dañoo gis àdduna dafa soppeeku ba soppeeku ba dugg ci ëttu Yàlla subhanahu wa taala. Mooy bi maanaam da nga am intention bu baax pour woo ustaas, mu jaral la lu ne pour mu ñëw Wax nu ne Yàlla moo wax nangam, yonent bi moo wax nangam. Est-ce que ku doon woo ab ustaas ngir def conférence, ban jëm lu jubluwaay nga cay jublu? Ndax man de wele dama ne woon bi koor gi paasee damay bàyyi dem ci conférence yi. Man dama ko wax ci sama xol, ndax conférence boo xam ne boo ca demee ka waaj jëm ca conférence ba ca salon ba la génne, kooko waajalul conférence te xamul lan mooy conférence. Kaay ñu wax la li Yàlla wax, nga ne xaaral ma dugg ci salon bi wut sama petite tête, xaaral ma dugg ci salon bi def sama greffage, xaaral ma jël sama kol gi teg ko ci sama mbagg, xaaral ma gën a leer balaa ustaas bi di ñëw, xaaral ma def sama make-up balaa maa ñëw ci conférence bi. Kooka moom mooy kiy wàlli ca conférence ba. Nga indi conférencier boo xam ne li koy guider du Yàlla du yonent bi, mais fi nga xam ne moom la toog li neex nit ñi ngir li nekk ci poosam, li nekk ci poosu nit ñi moom lay waxtaane. Kenn ku nekk xam na ndax àdduna moo demee noonu léegi. Moo taxoon ma dugg ci sama ruq mën a kan ne man damay bàyyee dem conférence, waaye nga yëngalaat ma, wanaat ma yoon, daa dina ma xëy na nit ñi duñu benn. Ndax soo nu indilee Oustaz Abdourahmane Gaye, xëy na dinañu wax loo xamante ni nii tey su fekkoon ne am naa ci benn jikko joo xamante ni jikko ju bon la, xëy na dinaa ko fa jëlee. Te tamit amul benn chance pour at mu jot ñu def conférence, te conférence boobu du ñu jariñ dara. Xam nga lan mooy ñàkk a jariñ gi? Mooy xaba an mansuura, mooy nga jëf ba pare jëf ga doon poussière. Lan moo la koy jox ci àddina? Mooy nga sonn ci mbirum Yàlla ba pare joxoo Yàlla gëdd gu toll ni la taxoon nga di ko sonne di woote ci turam, ñépp wuy si la. Ki baaxoon waroon faa dolli koo baax, ki bonoon waroon faa dégg lu ko jàjj delloo ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Ñu wëlbati ko def ko mbumbaay, def ko li nga xamante ni nii mooy folklore boo xamante ni nii doomu aadama ba jëlewu fa sax li nga xam ne mooy tiyaaba, waaye dafay jële li nga xamante ni nii moom mooy li nga xamante ni nii loolu la bàyyi woon ci ginnaawam. Yow nga bañ loolu. Bi nga bañee loolu daa di ne damay indi ustaas boo xamante ni nii xëy na suñ ko dégloo, su fekkoon ne fukki mbon bon la ñu am, at mu nekk mu ñëw dindil ñu benn, ñu commencé di raxasu, at mu nekk mu dindil ñu benn ci suñuy gàkk-gàkk, at mu nekk mu fóot ñu tuuti. Xëy na fii ak ñaari at li ñu yoroon ci ak mbon xëy na dina wàññeeku di ruus par ndànk-ndànk. Ma di la laaj lan nga xam ci conférence yi nga gis ba tax nga bëgg a xeex ne man damay def conférence boo xamante ni nii nit ñi dañ cee fas yéenee jariñu.
Waaw, jëy naa loolu ba ma ci laajee dama ci sawar a wax, ndax jullit war na buñ ko séenee muy ñëw ñu xam ne kii jullit la. Waaye nga ni jullit laa di ko wax mi ngi mel ni ngay julli rek ca teewlu woo, kon sa jullit des na.
Wallaahi.
Ndax yow su fekkee da nga ni yow jullit nga, war nga buñ la séenee ngay ñëw rek ñu xam ne yow jullit nga. Waaye ngay dem ca conférence ba teg pirik, teg greffage, sol loo xam ne dafa yaraax, foo toll sa cër yëpp nekk ci biti, comme ni nga koy waxee chaque jour. Kon yow yaakaar naa sa jullit dafa des. Ndax Yàlla dafa ne jigéen lépp lu muy def na muur ay tenq tànkam, na muur kanamam, muur yaramam. Kon nekkul loo xam ne loo wax la wala lu ma wax, lu Yàlla wax la. Du dëgg.
Wallaahi.
Kon jullit dafa war fu mu toll muy teewlu, comme ni ñu koy waxee ci jullit. Ndax teewlu mooy lan? Ngay sol lu jot, di muur say cër ba nga xam ne kenn du am accès say cër, ni ko lislaam waxee. Kon ñun ñëpp loolu lañ war a wax def. Soo gisee nag ma indi fi Tafsir Gaye, comme li nga wax noonu, ñi nga xam ne conférence yi ñi ñëw di waye ka, di tëgg ka, di fecc ka, déedéet, man loolu taxul ma jóg sama conférence. Soo gisee ma indi ko fi, du man rek maa ko moom. Jeeg da ca koñ ba ak maire ñoo àndandoo takku ni dañuy def conférence. Danoo soxla Ousmane Tafsir Gaye. May leen bu soobee Yàlla lu ma ci man dinaa ko def ba Yàlla indi jox ma ba ma amanteeg moom rendez-vous. May ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla eggal ci bis rendez-vous ba ak jàmm.
Amin.
Ñu ñaan Yàlla lépp lu indil muy doon suñu njariñ. Comme ni nga ko waxee jay naa. Mu jëriñ la jëriñ loo xam ne saa yu fi ñëwee dina fi jëlal benn loo xam ne suñ ko déggee, buñ ko toppee, dinañ wàññil même bu dee seconde ci bàkkaar yi nga xam ne moom lañ yore woon. Ñu faxasal ñu ko, raxasal ñu ko. Loolu moo tax ma indi Tafsir Abdourahmane Gaye. Mais indiwuma ko fi pour ay puukarey fecc. Indiwuma ko pour tëgg. Déedéet, dama ñëw mu wax ñu Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñu ñaan Yàlla teg suñu tànk ci foofu ñuy wax. Ñu ñaan Yàlla bu déwénee ñu mën koo tollantiwaat. Man lii moo tax ma indi Tafsir Abdourahmane Gaye. Waaw, parce que tamit jamono ji léegi dafa changé. Kenn ku ne ak sa bëgg-bëgg. Ndax su fekkee yow da ngay wax ni lii laa bëgg, ñu ni xoolal la may wax, moom kat waxi àddina la, moom dafa bari, dafa saytaane, dafa nàngam. Te Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp, ñun mu bind. Ndax moo ni na ngeen ma tooñ waaye na ngeen ma baalu. Ku ko tooñ boo ko baaloo mu baal la. Parce que xam ne doomu aadama matul. Comme xam na ne matul nag, moo ne ma na ngeen ma baalu, na ngeen di jéggul, di def ay astifaar, di wax astafurlah. Kon kooku xam na ne ñun fu ñu toll dañuy tooñ. Moo tax mu jox ñu nanu baalu. Kon nag soo tuubee ba jéggulu, bul ñaan Yàlla delluwaat ci loolu. Loolu moo tax ma bëgg Tafsir Gaye ñëw waar ñu, delloo ñu ci Yàlla. Ñu tuub ñun ñëpp, dellu ci Yàlla, di def li Yàlla santaane. Luñ ci mën ñu di ko ci jéem. Ndax doomu aadama matul, mënul masal la lépp. Mais ñu jéem li nga xam ne moom la ñu Yàlla sant. Ñu ciy jéem lu mu tuut tuut. Lii de moo tax ma woo Tafsir.
Waaw góore, xoolal mu doon lu rafet loo xam ne lu Yàlla bëgg la, mu ànd ak xew-xew boo xamante ni nii xew-xew bu ñépp di xaar la, mu doon cosaan ci képp koo xam ne mooy ab jullit, ñu koy def ci bés yi nga xam ne mooy bés yi nga xam ne mooy bésu iid, iid boo xamante ni nii lan moo ko tax a jóg, lan moo ko tax a jóg. Léegi bi ñuy dugg ci kër gi, am na kàddu yu ñu dégg yoo xamante ni nii yu xaw a daw yaram la. Ñu ngi wax ci conférence bi, conférence bi ñëw ci fi nga xam ne doomu aadama bu nekk war na ci am njàngat. Tey su fekkoon ne tey dañuy laaj suñu mag ji toog lan la xam ci tabaski ya daan am ak tabaski yi am léegi, naka la ñuy définir ñaari xeetu tabaski yi. Suñu jógee ci loola nag, ñu ñëw nag ci aali kalaj ji, lan moo waral li nga xam ne moom mooy tabaski. Ñuy ñaan nga waxal ñu ci tabaski lan nga ci xam.
Waaw jëy naa, tabaski nag sama xam-xam de, ndax jànguma, sama njàng soriwul. Mais li ma ci xam, tabaski léegi ak bu njëkk ba bokkul. Ndax bu njëkk ba sunu waajur yi nga daan def ak Yàlla mi nga xam moo fi wàcce woon, dafa wax ne na tabaski bi mat. Loolu la lislaam wax. Na tabaski bi mat, bu mu am dagg-dagg, bu jën bi dagg damm, bu nopp bi dagg, bu geen bi gàtt. Bu Yàlla dogalee léegi tey tabaski nit ñi di ko concurrencé. Tey boo amul xarum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kookan la ak fooy wootee?
Man la Imam Tall.
Ah, kontaan nañ.
Imam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Kontaan ci jotaay bi.
Yal na Yàlla kontaan ci yow.
Waaw, tabaarikallah, waxtaan bi am na solo. Tabaarik, ndax lii suñu tiitar la dun. Ndax alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp lu baax la ñu bëgg.
Wallaay wallaay.
Yal na nu Yàlla dimbali ci mbaax googu ñu bëgg loolu ñun ñëpp. Ci daraja damay wax ni kenn ku nekk bëgg nga àdduna ku baax, ku ne bëgg nga lépp baax.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaye fa nga dëkk raw.
Wallahi wallaay.
Tabaarikàlla, ndax bëgg nañu àdduna bi yëpp baax, waaye bu ñu sañoon nag Socabeg moo fi gën.
Wallaay wallaay.
Ndax Socabeg lanu Yàlla samp, fa la nu nekk. Kon bu ñu sañoon moo fi gën.
Wallaay wallaay.
Kon képp koo xamante ni yaa ngi woote lu baax ci Socabeg, te ñu ci kontaan te di la xamal ne ñun ngay dimbali.
Wallaay wallaay.
Ñun ngay dimbali. Kon loolu ngeen di woote, Yàlla na yàgg àggale jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaye ñu wax ci wàllu tabaski rek, comme ko wax ngeen tuuti tuuti.
Waaw waaw waaw.
Tabaski, maa ngi sakku kenn ku nekk balaa ngaa rey sa gàtt bi la Yàlla jox te mu lew, Nga rey sa kiñaan ak sa soxor, nga soog a rey gàtt bi.
Allahu akbar.
Su loolu amul, day mel ni gàtt boobu moo la gën.
Allahu akbar.
Ndax tamit nga rey gàtt bi pare dellu di jëf jëfi gàtt, jëfi jur.
Allahu akbar.
Dafay mel ni ki nga rey danga koo tooñ.
Allahu akbar.
Kon ñu bàyyi ci xel bu baax.
Wallaay, ñu bàyyi ci xel.
Tabaski dafa jàngale loo xamante ni histoire bu rëy la, rëy la, rëy. Lépp ñu xam, ñu yëg ni Yàlla moo nu teral. Te comme que Yàlla moo nu teral, ndax na nga xam ni gàtt bi dafa juddu comme ni nga juddu, am ndey, am baay, am lépp. Waaye Yàlla digal la nga rey ko ngir lan? Jar na poser question, kenn ku nekk nga poser question: pourquoi Yàlla ni man Yàlla santaane man naa rey gàtt? Tabaarikallah, yooyu yëpp jar na xalaat. Kon su ko defee jullit lépp lu muy def dafay xalaat mujj. Isa arada an tafala amran fatadabbar axiruhu wa in kaana xayran famdi wa in kaana sarran faftax. Lépp lu waay def na xam ni nag settantal, xoola mujj ak la andi sabab ba, lépp mu gëstu ko ndax xam ko, ndax def erreur baaxul, def loo xamul tamit baaxul, def loo xamante ne suñ la ko laaj ba léegi doo ko mën a lay baaxul.
Déedéet.
Wasalaam, nu yem foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah rek laa amoon lu ma leen
Jërëjëf, jërëjëf imam.
Kontaan nañu
di kontaan bu baax nag vraiment ci toogaay bi, rafetlu naa ko lool, tabaarika.
Kontaan nañu, jërëjëf, wax ji rafet na. Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla Yàlla jàppale leen, Yàlla Yàlla sutura, Yàlla Yàlla yokk kattan.
Waa kay ñun da amin
Amin, amin,
Asalaamaaleykum wa
yaa rabbal alamin.
jërëjëf, amin, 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 jërëjëf imam.
rahmatullahi taala wa barakatu.
Ànd ak kontaante bu rëy.
Waaw.
Ami Njaay, nga gis ne suñu imaam, suñu kilifa di yarkat ca suñu gox, dugg na di kontaan ci li ñuy def. Xam nga ne kon li ñuy def du caaxaan.
Dëgg la.
Nan la la émission bi def ci ki nga xam ne mooy première auditrice? Waa, mu mel ni salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ko kan la ak fooy wootee?
Yaa Seyda, man la Boussa Ndiaye.
Waaw góore waaye.
Faaga.
Ah, yow de sa place a ngi woon fii nag.
Waaw, place am ngi woon fii de.
Yaa Seyda, damaa génnoon, maa ngi doog a ñëw ne.
Wallaay, loolu la ma ami wax léegi léegi léegi.
Dëgg la kay.
Daaxi.
Wallaay, kontaan nañu.
Maa ngi rafetlu toogaay bi. Di kontaan lool nag.
Wallaay wallaay. Wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu soxna Ami Ndiaye moomu suñu meer.
Wallaay ndeysaan.
Yow dangaa baax.
Suñu meer bu baax boobu jiite ñu.
Wallaay ndeysaan.
Kenn gënu la.
Yéen ñëpp jàmm, macha Allah.
Jërëjëf Njaay.
Wallaay wallaay.
Di siyaare suñu imaam bi génn muy imam Taal.
Wallaay wallaay, yal na Yàlla nangu
Dëgg la, dëgg la,
Koy siyaar bu baax, di ko jox wàcc waaye.
ziyaar.
dëgg la, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Ngeen wax ne macha Allah, kontaan nañ lool.
Yal na Yàlla kontaan waay.
Waa kay Njaay, jërëjëf, yal na Yàlla kontaan.
Amiin, amiin, dégg nañ ci waxtaan bi, macha Allah.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Dafa mel ni dañ leen fee toogal. Yàlla dañoo nattoo tey ñu toog fi, waaye yéen a fi waroon a toog.
Wallaay, wallaay.
Lépp lu ngeen ci wax rafet na. Léegi Ami Ndiaye, ñu dikkaat ci beneen question ginnaaw ba nga jaajëfalee.
Waa xaaral ma wax ci imaam Taal moomu dugg léegi, ndax imaam day sunu koo xam ni
Mhm, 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 mhm,
Yàllaa ko baaxal, ñun Yàllaa ñu jox ko imaam Taal.
mhm, mhm,
Imaam Taal xeebul xale, xeebul mag, képp ku am soxla mu jëm ci diine, imaam Taal ci gaaw.
mhm, mhm, mhm,
Soo ko wooyee rek sa soxla faju na, ak ku man doon.
mhm, mhm, mhm,
Soo ko ci wooyee ngay xale bu ndaw mu ngay mag yépp, imaam dina ñëw taxaw wax la ca la ko ca Yàlla wax ak la ca Yàlla santaane.
mhm, mhm. Wallaay wallaay.
Kon imaam ñu ngi lay sant.
Mhm,
Xeebul kenn ku am xew wala nga am ngénte wala céet wala tudd, imaam kenn du ko fa jiitu.
mhm, mhm.
Ku am ku génn àddina tamit noonu. Kon imaam ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay, yàgg sa njaboot ak bépp jullit.
Wallahi. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Du nuyu bu sa njaay sama rakk jooju nga xam ne léegi moo woote léegi. Kooku njaay du ma ko wax dara, dama koy ñaanal.
Mhm,
Di koy ñaanal Yàlla nag bàyyi ko góoram gu baax googu mooy Ndijaay Nduur.
mhm,
Macha allah, Ndijaay Nduur toogu sa kër ga rek fekk Ndijaay bu sa njaay mooy ànd ak man mu di ko tàqaleeg moom. Saa yu ma fa ñëw lu rafet rek lay wax ci man, moom lay wax ci bu sa njaay.
mhm, mhm.
Kon Yàlla na Yàlla yàggal ànd bi.
Amin.
Lépp lu ma mën nag wala ma toll fii tey ñoom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waa, kookan la ak fooy woote?
Mbène Sall.
Ah, Mbène Sall.
Mbène Sall waa di doom ci Ami Ndiaye.
Ah waaw góore, waaye Ami Ndiaye, waxal ak Mbène.
Allo Mbène Sall,
Waa yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax di ziar.
naa def sel,
Di kontaan lool.
Mhm.
maa la gën a kontaan.
Ndax dara gënul neex nga gis sa yaay ci wàllum diine.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la,
Ndax tey jii nit jàng na te jariñ woo ko.
dëgg la,
Wallaay.
Ñoo Yàlla xiir la Bëgg diine, bëgg lislaam, ba pare yar ñu ci naw ñu.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Kontaan nañ lool lool lool.
Yal na Yàlla kontaan.
Jërëjëf.
Tey bu la neex ñu gis la nga nekk ci lu la neex, wala nga nekk ci wàllum musique, wala nga nekk ci wàllum dara.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Waaye ñun ñi tey dañoo yar ci diine. Ku ci def lu jaadul nga wax, lu jaadul nga wax.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ni dañoo kontaan, moo tax ma woote, musuma woote télé, waaye ni ma la gis
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf Mbène, jërëjëf sama doom ju baax jooju Sàll ngaari.
macha Allah, ñun ñi ñu kontaan lool tey.
Ndeysaan.
La ñaanal Yàlla may la wér yaram
Yàlla jox yaayam jox ma ko mu jóge Touba ñëw nekk ak ma, maag yaayam ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Mu ñëw yem ci sama loxo jaaxaluma.
nag ci bi daal ba pare.
Mbène du doxi du dem du dikk. Ku ko gis ci mbedd mi da koo gis muy dem di liggéey, su wàccee ñëw du toog ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Boo ma jaaxaloon rek ma jaaxle, waaye sa Sàll jaaxle wu ma.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla may jëkkër ju baax.
Ndeysaan.
Jërëjëf, kontaan naa.
Ndeysaan. Mu mel ni yaram daw na wax dëgg Yàlla. Ami Njaay, ca dëgg-dëgg tey jii suñu imaam dugg na. Daanaka kooku nga xamante ni nii tamit ku miin Nuurul Huda xam nga ne miin nga Bousso Njaay ci su waxtu wi jotee rek moom ma ngay seet nu mu fexee ba dugg. Xër ba ne yaa Seyda dangaa waroon a amaat beneen émission.
Waaw.
Nga xam ne ak xërëm ndeysaan ak bëgg diineem kenn ku ci nekk xam na ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Da ngay kii, da ngay puus télé bi tuuti.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw. Ko kan la ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Sokabek, quartier Mor Fall, quartier Cheikh Fall.
Ah, yaa ngi wootee Sokabek quartier Cheikh Fall. Est-ce que mën nga ñoo baaxee tur wi?
Waaw, man la borom kër am Ndiaye.
Ah, Alsaan.
Waaw.
Waaw góore waay, yow de yaa ñu sagal wax dëgg Yàlla, yaa ñu fital.
Waaw.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi di sant Yàlla. Wuyul ami.
Waaw, ñoo ngi fi rek sëy.
Yal na leen Yàlla aar.
Kooku sama allaaji bi Allah sant waa kay sëy.
Amin, amin,
Yal na leen Yàlla xeet ni siyaam.
amin,
Amin yaa rabbal alamin.
Da ngeen sumb lu Yàlla ci Yàlla def barke.
Amin amin sëy.
amin yaa rabbi.
Ngeen dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ngeen génn alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin.
Amin yaa rabbal alamin. Amin amin sëy.
Am Ndiaye moomu day
Mhm.
li mu toog foofu moo tax may wax.
Aha.
Yàlla xam na, Yàlla xam na.
Mhm. Wallaay Yàlla xam na.
Ah, dafa nekk jigéen joo xam ne li olof naan jigéen ci mun góor.
Mhm. Wallaay.
Te Yàlla da ko xiir ci lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Noonu mel noonu la xol bi mel.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Lu may ñaan nag moom mooy rek Yàlla nag muurloo mooy njabootam.
Mhm. Mhm.
Lépp lu mu fi ak lu mu liggéey Yàlla ko Yàlla wàcce barke.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla bàyyi ko ba ci kanam a kanam a kanam a kanam a kanam.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Li lu dugg nii bu ci tiit bu ci ragal, Yàlla dina ci def barke, Yàlla dina la sutural. Parce que yow sa xol boo ko Yàlla fayee
Ndeysaan.
àllaaxira moom xam nga, waaye àdduna moom fii moom soob Yàlla doo torox, doo jàq, doo jaaxle.
Ndeysaan. Ami Njaay dafa mel ni lii daw na yaram. Ma suñu mag suñu nijaay jooju looy wax ci moom?
Xanaa kontaan rek am mbégte.
Mhm.
Ndax sama sang bi ma Yàlla damaa boole moom ba may xale bu ndaw, dara ump la ci ndax ñoo dëkkoon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ba may xale bu ndaw laa duggoon ci loxoom.
Mhm.
Fitnaa lu ma bëgg Alsaan bëgg na ko, lu ma bëggul bëgg ko.
Mhm.
Ànd ak man, yërëm ma, yiir ma, suturaal ma.
Mhm.
Alsaan mooy sama nijaay, mooy sama mag, mooy sama papa.
Mhm. Mhm. Allahu akbar.
Sama papa daka daan wax yaay sama taaw bu góor ci kër gi.
Allahu akbar.
Lépp lu muy wax la mu koy def Alsaan lay woon ko kaay def nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Te bët boobu sam mu doon xoole bi sam papa di dund, bët boobu la may xoole ba tey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yërëm ma, bëgg ma, suturaal ma.
Mhm.
Lu ma am rek ku ma bokkal Alsaan bëgg na ko.
Ndeysaan.
Bëggul dara lu ma naqar, lu ma xam ne lii naqar na ma rek génn ci.
Mhm.
Xanaa damay ñaan Yàlla ñu dund ba njaboot gi fay la sa coono.
Mhm. Mhm.
Ndax coono boo daj ci àddina rek njabootal la ko yóbbee. Bëggoo sa njaboot xiif, bëggoo sa njaboot mar, bëggoo ñu rafle. Loo man rek yaa ngi koy def ci njaboot. Si Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Jërëjëf, kontaan naa.
Kon nag mu mel ni tey nag yaa Seyda dafa am émission bu ala dawme.
Tey moom particulièrement la ñu am émission boo xamante ni nii xëy na yaa Seyda moom mësu ko fee def. Ñu koy sante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye dañoo nekk ci dëkk boo xam ne xale yi dañoo jël sëy def ko modd, te ñu jëm ci tabaski, te tabaski doon jaamu Yàlla. Nga dégg noonu sa sang bi wax, dugg ci télé bi, ñépp di ko déglu, mu wax ci yow loo xamante ni nii lu baax la. En tout cas jigéen ñépp bëgg nañ ko, en tout cas jigéen ñépp bëgg nañu tey li nga am, parce que seede soo xamante ni la su neex la, te lu neex suñu borom la subhanahu wa taala. Ñu dugg ci weer woo xam ne weeru tabaski la. Xam nga jàng sa diine lu baax la, ndax bari na waan koo xam ne dafa jóg dagg billet jëm Màkka. Màkka ga nga jëm dangaa defe ne fa la yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam. Mal asaf, Yàlla yonent bi nekkul Màkka, magam Medina. Li tax Màkka am loolooy tabaski. Yàlla jël histoire bu riche boo xamante ni nii jigéen ak boroom këram ak doomam ñoom ñoo ko jëmbat ci kaw suuf. Ba pare mu jël histoire bu riche boobu tasaare ko ci ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu, mu ndax ñu bàyyi ci xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay maamam yoo xam ne ña nga dëkkoon ca Palestine. Maamam jooju nga xam ne bari na ay jaar-jaar, bari na ay dëkk boo yoo xam ne demoon na fa, waaye Yàlla daf ko joxoon makkaan mu dëkkoon Palestine. Mu amoon nag benn soxna soo xam ne su taaru woon la, soxna su taaroo taaru ba nga xam ne su jéggi dayo la woon ci taaru. Moom maamu yonente boobu nga xam ne moo tudd Ibrahim. Ibrahim toujours ma ne leen mooy abul muwahhidin. Képp kuy wéetal Yàlla, képp kuy taw, kuy koo xamante ni nii da nga dellu ci sa borom, ci kooku mooy sa njiit, mooy imaamul muwahhidin. Kooku mooy Ibrahim alayhi salaam. Mu amoon soxna suñu naan Saara. Moo tax tey ji kontaan naa torop, ndax dafa mel ni démbay tey. Xoola Alsaan ni mu duggee ci biir émission bi te xamul woon sax lan la ñu war a waxtaane ci li nga xam ne mooy émission bi, bu paasee li nga xam ne mooy conférence bi nga xam ne moo tax sama mag ji teew. Nga xool Saara moomu, mbaax gi nga xam ne moom la baaxoon. Saara te nit ku baax la, Saara te nit ku sell la. Gis nga histoire, Yàlla dala koy jox pour nga def tafakkur, mooy nga xalaat. Gis nga dafa amoon beneen jigéen joo xam ne xëy na soo seetaanee ci film danga naan jigéen ji dafa xaw a bizarre, ndax mooy yonent Yàlla Yuusufa ni ko soxna soosu doon toppee muy Zalika. Zalika bu nit ñi, bu benn jigéen def ci xelam ne moom dafa toppoon yonent Yàlla Yuusufa, mais dafa am lu nekkoon ci yonent Yàlla Yuusufa loo xam ne jëmm Yuusufa mooy kiiraayam, loolu la doon topp. Mooy Yàlla ji mu gis ci Yuusufa moom la toppe woon Yuusufa. Zalika bi nga xamante ni nii lépp weesu na ba buur bi woo ko ne ko naka la Yuusufa ak yow kan moo ci toppoon moroomam, dafa ne laa ubarri'u nafsi, ndax inna nafsa la amaarat bi suu, duma setal sama bakkan, ndax bakkan toujours dafa waaw. Mu mel ni kooku may waxtaane moo nekk noonu, mooy Zalika mi nga xam ne moom laay waxtaane. Dafa ne laa ubarri'u nafsi, duma setal mukk sama bakkan, ndax inna nafsa la amaaratan bi suu. Gis nga bakkan dafay yóbbu boroom ci loo xamante ni nii ay njombe lay doon, illa ma rahima rabbi, lu dul ku Yàlla yërëm moo ci génn. Ku Yàlla yërëm moom moo mën a peeg bakkanam. Bu leen defee ne Zalika dafa toppoon Yuusuf, Yuusuf dafa am lu nekkoon ci moom, loolu la Zalika doon wër te xamul woon fan la nekk. Mu def ko ak mbëggeel gu tar, mbëggeel goo xamante ni nii kenn mënu koo bëgg nit ci kaw suuf. Yàlla la bëggoon waaye du Yuusuf. Ndax gis ngeen bi ko Yuusuf defaatee soxna, Yuusuf dafa mujjoon doon toppaat ci soxna soosu mu tëkku. Moo tax Ñu amaatoon suñu beneen yaay joo xam ne ku baax a baax la, def ay mbir yu baax a baax, waaye toujours Yàlla dafay joxe ay kéemtaanam ak i misaalam ci ay nit. Mooy Saarata moomu dafa dem ci benn buur ànd ak boroom këram boobu. Dañuy njëkkante ak temps bi parce que li fi sama mag ji war a wax bari na, ndax tëjaguñu parenthèse li nga xam ne mooy suñu conférence boobu, te lu ñu soxal la ñun waa Socabek. Képp ku suñu xarit wala suñu mbokk wala suñu lépp koo xam ne rek xam na fu ñu naan Socabek, ñu ngi lay woo ci suñu bés boobu, ndax dañoo am nag gan gu ko jar. Bi loolu amee moom Saarata, dama lay wax li nga xam ne moom moo indi tabaski. Bi loolu amee moom Saarata mi nga xamante ni nii moo ànd ak yonent Yàlla Ibrahim, muy abul muwahidin di imaamul muwahidin, ñuy dag benn frontière, ñu jàpp leen. Bi leen militaires yi jàppee, dafa jëloon Saarata moom dugal ko ci benn gaal. Gaal mooy li nit ñi daan def ay yére, booba armuwaal xewut. Ne woon xëy na su mbaam si rëccee, moom mu jël mbaam si di ko wommat, mu ne su mbaam mi rëccee mu àndaat ak soxnaam dem ca fa ñu jëm. Far ñu jàpp leen ca frontière ba, daan ne ko lan moo nekk ci sa maal bi? Mu ne samay bagage moo ci nekk. Ñu ne ubbi leen ko, ñu ubbi ko fekk muy ndaw si. Mu daan ne ko yow lii ngay wax ne mooy sa bagage. Gis nga boroom xam-xam yi ñu ci baree bari sax nee nañu gaa ñi dañoo déggul, ndax nit ku nekk bagaasu sa waay nga, sa waay itam sa bagage la. Ndax kookee mu naan bagaasam la, mbokkam la, nu mu tuddati, soxnaam la, mais moom moo yor responsabilité am, kon bagaasama. Biñ ko génnee daal ne ndaw su rafete nii, jaamu Yàlla bu toll nii war na koo mën a yor, xaaral ñu yóbbul ko buur. Bañ ko yóbbulee buur bi, buur bi tàqali kook sa goom ndax ndaw si dafa rafet. Dugal ko ci néeg, wutal ko ay yére, nar koo nangu ci ki nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne nee naa leen moom mooy imaamul muwahhidin. Dafa juddu rek xam ne xërëm kenn waru koo jaamu. Dafa juddu rek am cofeel ci boroomam, dafa juddu rek namm boroomam, dafa juddu rek di wër boroomam. Kooku mooy yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Moo tax ñuy dem Makka, Medina dañ fay jaar, sang bi moo fa tëdd, dañ koy ziyaar. Lan mooy aj Makka ak lan moo indi tabaski? Pour ñu njëkkante ak temps bi, ba buur ba naree dal ci suñu maam jooju muy Saara, dafa am lu mu gis. Ñi nee nañu Jibril dafa jël li nga xam ne moom mooy melokaanu lu mel ni gëléem ŋaang jëm ci si moom, wala daal am na lu ko tiital ba tax mu war a mën a bàyyi ndaw si. Ñii nee nañu Yàlla daf koy roof li nga xam ne mooy paralysé, jàpp li nga xam ne moom mooy cër yi nga xam ne moom la buur boobu amoon. En tout cas mënul woon a jot si ndaw soosu, ndax ndaw soosu dafa sell te ki muy àndal dafa sell. Bi loolu amee mu tànte ñetti yoon, daan ne ko yow de am na lu nekk ci yow, lan la? Mu daan ne ko man maay soxna Ibrahima alayhi salaam, te Ibrahim ndawul Yàlla la, Yàlla moo ko yónnee, dafa bokk ci ulul azmi mina rusul. Mu ne ko yéen de seeni mbir yéema na lool, daal di yónnee ci waa ji, da mu daal di ñëw. Waa ji soo ko déggee waxin la, ndax ku toll ni yonent kenn du ko wax ngóor si wala waa ji, waaye waxin la. Bi mu ñëwee mu daal di ne ko sa soxna sii ma naroon a jël waar na ma, lan mooy sa mbir? Ibrahima daal di waxanteeg moom ci ay wax yu gaaw. Bi loolu amee mu daal di koy delloo ndaw si, waaye da koo mayaale ay jur yu baree bare. Moo tax Ibrahim ci ñi amoon alal ci yonent yi ci la bokkoon. Daal di ne ko nag sa jabar ji, sa soxna si, bi mu nekkee fii dama gis ne sama kii nga xam ne moom itam soxna buur la woon wala mu nekkoon doomu buur, dañoo toju woon dëkk sàngam jàpp ko fa, mais dañ ko fekkoon ci nguur muy Haajara. Léegi dafa jege woon sa soxna si yo lool di wut ci moom Yàlla, kon naa ko ko may ndax ñoom dañoo déggoo, mu doon jaamam. Kon wax dëgg Yàlla Haajara du jaam. Haajara kay dañoo toj seenub dëkk Ci xeex daal di ko fay jàppe, mu doonoon doomu buur ba wala mu nekkoon soxna buur ba, ñu jële ko fa daal di koy yóbbu ca pale buur ba, waaye buur ba jël ko may ko Saara. Ñu delluwaat Palestine gi ñu nekkoon. Kooku mooy Haajara, kooku mooy Saarata, kooku mooy seen borom kër googu nga xam ne ñooñu ñoom ñoo waral tabaski. Kenn mënta wax tabaski génne ci Saarata, kenn mënta wax tabaski génne ci Haajara, kenn mënta wax tabaski génne ci Ismaila, kenn mënta wax tabaski génne ci ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Bi loolu amee, Saarata mi nga xam ne damay wax ak mbaaxam, dafa gis ne ay atam mi ngi avancé, atu yonent bi mi ngi avancé torop, te kii xale la. Mu woo ko ba mu ñëw ne ko ndaw si dama la koy may ngir man ak yow amuñu doom, xëy na su Yàlla dogalee nga ànd ak moom ngeen mën a am takkandeer, nga am koo xamante ni nii moom moo warisu nii wa yarisu min ali Ibrahim. Yaa ngi koy dégg ci li nga xam ne moom mooy alquranul karim, ndax mu nekk ndono min ali Ibrahim, ci ñi nga xam ne ñooy ndonoy yonent Yàlla Ibrahim, ndax nga mën a boo fi jógee nga bàyyi fi ndono. Bim ko ko mayee, Yàlla roof ci moom ak fiiraange ba mënatu la xejoo ak xale bi ci biir kër gi, ndax li mu doon mébét Yàlla may na ko ko, xale ba am na doom. Ci gàttal, ndax étape bu ci nekk dañ ci waroon a jaar, mais émission wu tay bi ñaari xaaj la. Dafa am gan, am loo xam ne dañ ko war a jàllale ndax dañoo jëm ci tabaski. May na ko ko ñoom ñetti ñépp li ñu bëggoon ci li nga xam ne mooy mébét, mooy doom na am, mooy yarisu min ali Ibrahim na am, Ibrahima moom na ko am, na am ku ko donn, loola moom am na. Jàppal bàyyil yi commencé am comme ni ko histoire ni ko histoire waxee. Mais Ibrahima amul droit yëkkati Haajara di ko yóbbu fenn te Yàlla waxu ko lenn. Mais keroog bi mu jotee wax yu ne moom war na fee jógee, war na fee jële Haajara, ci la jële ab giléem wala ab fas wala mbaam, waral ko ci ak ndoomam su ndaw ak lu toll ci lu ndaw ci mburaake ak mbuusum ndox. Noonu la mag ña daan tukkee. Yàlla di ko gide ba fii Màkka nekk tey, fii Màkka nekk tey, mu wàcce fi doom ji, wàcce fi soxna si ci ndànd foy foy. Moo tax képp ku tas sa sëy ci jëndal ma dàll wala jëndal ma sër, yow xamoo li xew, yow xamoo sax lan mooy tabaski. Mu wàcce ko ci ndànd foy foy, ay xeer ñoom ñoo ko wër, mais amul woon droit dellu Palestine, amul woon droit pour toog, ndax yonent day dox ci wax yu. Mais biñ ko wax yoo ne ko yow fii doo fi toog, ndaw si nga fiy bàyyi ak liir bu ndaw bi, te ndaw si bu leen fàtte ne xale la, ndax ka matiir kañu yaakaar ne mag la, ma nga ca dëkk ba muy Palestine nga xam ne fa la ñu jóge woon. Naka mu leen fa yebbi, Yàlla ne ko yow da ngay delluwaat foofee. Ndaw si dane ko yaa Ibrahim, mu ne ko naam, lii nga nar a def yow danga ko bëgg def rek ngir bégal sa soxna su mag soosu, wala wax yu bu jógee ci sa borom la, Yàlla moo ne la nga bàyyi ma fii ci xeer yi ak àll bi. Ndaxam Ami Njaay su fekkoon ne man la ñu yóbbu woon Tamba bëgg ma faa bàyyi te gisuma fa dara, est-ce que dinaa fa toog, wala yow est-ce que dinga fa nangoo toog?
Waa jay naa loolu dama ciy tontu ak wax ci jamono ji ñu toll nii.
Aha.
Ah, néew ma doy bu lool ba démb nekkoon tey dina am de, waaye defe naa ne bari dina jafe de.
Yaakaaruma benn jeeg nangoo dem Tamba.
Dana jafe de ak jamono ji ñu toll nii. Dana jafe lool.
Te
ndaxte jamono ji doon na changé na changé boo xam ne sunu borom ñi nga xam ne dafa bëggoon ñu baax da leen a tànnoon.
Wallahi.
Te jay naa li ñu koy waxee toujours rek, Yàlla su na métier ak baax kenn mënu laa dëngal.
Wallahi wallahi.
Yàlla nañ bokk ci ni Yàlla baaxal ëllëg.
Amin ya rabbal alamin.
Ndax baax dafa jafe. Xam nga yomb na. Mais dëkk ca moo jafe.
Wallahi akbar.
Xëy di baax suba ba ngoon jot. Nekk ci rek. Dafa jafe. Comme ni ko imaam Taal waxee léegi, soxor ak iñaan. Bala ñoo rey sunu xar yi nan ko def balaa nan ko njëkk a def.
Nañ ko tër.
Kooku xaaru egg tabaski.
Nañ ko tër.
Fi ñu toll ni dañ ko war a commencé. Avant ba nga juddu saa yoo xëyee rek war nga cee nekk. Ndax jamono ji léegi sëy naa changé na changé boo xam ne Léegi nit ñi dañoo bari ay noon. Kenn xàmmeetul ku noon ak ki la bëgg. Ndax tax kenn xàmmewul noon ak koo bëgg? Ndax koo gis rek mu am tuuti rek commencé na ni man diw daf may soxore, diw de bëggul ma am, diw de yéenewu ma nangam. Or que demewul noonu. Nit ñi la seen bopp yi toj, li nekk ci bopp yi moo fees. Nit dina xëy romb la nga nuyu ko sax fekk na moom tollu la.
Mu ngoog.
Nga ni diw de su ma ko rombee su ma ko nuyoo du ma fay. Wala du ma faal, lan laa ko def? Maa xalaa man rek la bañ. Fekk na yow la ngay wax ak la nekk ci boppam bokkul.
Bokkul.
Bu ñu boolee iñaan ak soxor ak bopp bu toj. Jamono moo changé. Jamono moo changé boo xam ne kenn ku ne la nekk sa mémoire bi saa yoo xëyee da lay ëpp doole, ëpp doole boo xam ne jëy naa yaa ngi ca loolu rek. Nooy def ba am nan Yàlla may lu sell ca barkeel.
Amin ya rabbal alamin.
Loolu rek moo am solo.
Amin ya rabbal alamin.
Xam nga léegi jamono ji kooku mu diw sama noonu la, sama dëkkandoo bi diw damaa bañ, damaa am li léegi mu soxore ma, bëggul ma am lii. Déedéet, gis nga nit ki li Yàlla namm ci yow, allah kulli aalin fa la ngaa dee danga koy am. Kenn mënu ci dara. Yéegal ci kaw wàcc foo jaar da koy am. Ak loo mën a def kooku dina ko am. Kon Yàlla na ne Yàlla may xolub lislaam, xolub diine boo xam ne Yàlla dina def ci ñun ngëm goo xam ne bés bu dee dikkee Yàlla na nu fekk ñu nekk ak tawhid gu mat sëkk sëkk sëkk, gëm Yàlla ca ragal ko mi ak imaan. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amin ya rabbal
Te Yàlla génn ci xolu ñun xolub soxor, génn ci ñun xolub iñaan, raxasal ñu suñu xol yi ba mu set.
Mu mel ni Xaajara xol boobu la amoon ba tax mu nangoo toog fi nga xam ne ñi ngi continuer de. Question bi dafa ñëwaatoon, daa dellu si waatoon, bal bi daa dellu si waatoon, ñëwaat na. Léegi bi loolu amee mu ne ko Yàlla mi nga xam ne moo la ne nga indi ma fii, ba pare nga bàyyi ma fii, ba pare nga delluwaat fa nga nekkoon, Yàlla duma bàyyi. Wallahi Yàlla bàyyiwu ko. Yàlla barkeel na Xaajara, barkeel na dëkk bañ ko wàcce woon, Yàlla barkeel na doom ja, barkeel na suuf sa, xeer ya sax Yàlla barkeel na ko. Koo seen muy dem xelam Màkka ma nga ca. Xale bu lay ñaanal danaan la yal na nga dem Màkka, yaay ji yal na nga dem Màkka. Xale bu lay ñaanal danaan la papa ji yal na nga dem Màkka. Kon Màkka barkeel na. Xale boobu moom moo ko sanc ak yaayam jooju ak papaam jooju, ci sancin woo xam ne wu méttee méttee métti la, ndax nee naa la mbuusum mburaake lañ leen fa bàyyil ak mbuusum ndox, te dafa war a jeex. Kon yow su fekkee ne jasineer moo tax nga sa tas sa sëy, yàq nga ko. Ndax kee bañ ko fa bàyyee mbuusum ndox lañ ko fa bàyyil, bàyyil ko fa lan tuuti ndox, ndox amu fa ca dëkk ba, diiwaan googa kenn dëkku fa. Xanaa kay sax tilli waroon na ko faa fekk faagaagal ko mook ak liiram, wala boog ñu ne benn gaynde waroon na faa jaar faagaagal ko. Waaye gis nga garab bu naree nekk penc, lawbe du ko gis ba di ko yat. Kooku mooy Ibrahim ak soxnaam soosu, mooy doomam ju ndaw jooju ñu naan Ismail. Ismaila moomu nag mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la ñu sosee dëkk bi nga xam ne suñu fukki fan yii ñu commencé, Yàlla sellal ko lool. Ñu war a woor ay bëccëgam, war di naafila ay guddeem, war di ci deflante di baax, war di yóorndu ku amul ñu dimbali ko, war di yóorndu ku ñàkk ba lompoñ wala ku feebar ba mënatoo ñu dimbali la. Lii lañ ñu sant ci fukki fan yii. Ñu continuer ci Haajara. Haajara toog na fa ba ndox sa mu amoon jeex na, mburaake sa jeex na, comme xale ba commencé naa jooy, ndax xale mënul muñ mar, xale mënul muñ xiif, te yaay ji la am, baay ja dem na. Xale ba commencé di jooy, kooku mooy Ismaïl. Yaay bu doomam jooyee léppam yàqu na, xamatul nu muy def. Mu commencé, dafa amoon ñaari xeer, benn bi tudd Safa, benn bi tudd Asaaf ak Naila, ñoo nekkoon ci diggante fi xale bi nekk ak doom ji. Nee naa leen Haajara nekkul woon mag moo xamante ni nii magum jëmm la, xale la biñ koy may yonent Yàlla Ibrahim. Bi loolu amee Ismaila commencé di wéqatu di jooy, yaay ji nag xamatul nu muy def, te munu koo ŋàbb di daw, parce que moom foofu tàng na. Ku xam ay xeer, diggantey xeer, ku dem Tàmba xam ne diggantey xeer dafay tàng, te Màkka booba amul garab. Foofa mu ko bàyyi woon ca xur woowa, mu commencé nag di jaabante, day seen lu mel ni ndox, Ndax gis nga bu fekkee ne naaj bi tàng na dëgg dëgg dëgg, da nga koy laaj xale yi nga xam ne ñoo jóge Sokabek di dem Tivaouane Peulh di jàngi ca collège ba, ñooñu dinañ war a xam li may nettali nii. Gis nga bu naaj bi dëggee kii tàngee dëgg ba nga taxaw ci tëli bi, da ngay séen lu mel ni ndox, njunux la ko suñu mbokk olof yi di wax, man anak ab tukulóor laa. Njunux googu la do lay séen ndeysaan moom Xaajara daw di ko toppi, defe ne loola ndox la. Bu demee ba foofa du gis dara, mu wëlbatikuwaat seen njunux, mu dawaat daa di toppi ndox mooma, du gis dara, mu topp loola di ko daw. Gis nga saa yoo dematee Màkka di nga daw daw yooyu nga xam ne moom la soxna soosu doon daw, muy diggante Safa ak Marwa. Loolu moom mooy cosaan ci li nga xam ne moom mooy aj. Ñooñu tamit ñoo waral tabaski. Bi muy def noonu ba nga xamante ni nii nee na toqi na, daf na ko lu mat 8 yoon ci daw jëm Safa wala dëpp wuti Marwa, daa di daw ne xaaral ma xool sama doom ji ku dem sax dee na, ndax léggatul muy jooy. Mu walbati ko waat ñëw ca fi nga xamante ni nii fa la bàyyi woon doom ja, fekki xale bi. Xoola tëstanu xale ni nga xam ne noonu la oyofee, xoola ni nga xamante ni noonu la nooyee, naka la xale mën a wéqatoo ba ndox di génn. Ba mu ñëwee fekk ndox mi di ball, waaye ndox mi nar koo ëpp doole, mu ne ko zam zam, dalal ndox mi, dalal waay dalal. Ba léegi bëtu ndox mooma foofa mu nekk fa la nekk. Amul benn tiwo bu ko dugal ci kër buur ya, amul benn tiwo bu ko dugal ca kër prince héritier ya. Moom fa mu nekk fa la nekk ba léegi. Boo ca soxlaa, dafa mel ni am na ku ñuy woo. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Naa def?
Noo tudd ak fooy wootee?
Man la Ami Socé.
Ah, kooku sama goro la. Ami Njaay, waxal ak moom.
Waaw, salaamaaleykum Ami.
Maaleykum salaam Ndiaye.
Naa def Faati?
Alhamdulilah.
Jàmm rek Faati. Kooku Ami Socé.
Yaa
Borom ceeb bu neex bi.
Yaa dangaa dalal yaa.
Ah.
Dangaa dalal yaa.
Damaa dalal.
Yaa Seyda.
Dëgg la, dëgg la.
Ay moom meejee naa da.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Nit ku dëgg.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ku dëggu.
Ndeysaan.
Ku gëm.
Ndeysaan.
Ak Seydina mu ak diine la la.
Ndeysaan.
Naan la Ami Socé li
Ndeysaan. Ay waay, daa mel ni sama goro boobu dagg na, muy goro sama mag ji ma dalal.
Ami Socé, yow waroo jooy. Yow li ma lay ñaan rek Faati mooy nga dund ba sa njaboot gi teral la. Ami Socé bëggul ma xiif, bëggul ma mar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bëggul ma solo tilim.
Ndeysaan.
Bu ma yeewoo wala maa jóg ci sama lal ba, sama ndékki dina ko defar ba mu jekk, gàddu palaat bi fekk ma ci digg lal ba, yaa ma tere kaw lal bi ma ndékkee ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te moo ma koy indil.
Ndeysaan.
Fu ma mën a dem, fu ma yendoo àll wala ma dem ba keesit, su ma ñëwee fekk fa sama reer, añ ba. Añ ba ak reer ba lay boole tegal ma fa.
Ndeysaan.
Kon maa ngi lay ñaanal Faati, Yàlla na nga dugg fa sa njaboot gi teral la.
Amiin yaa rabbi.
Sa doom ji la yóbbu màkk yaag sa sama doom ji, sama taaw bu góor boobu. Muy Mouhamed si nga xam ne bëggul dara lu ma naqari.
Ndeysaan.
Barki démb daa jógee kër ga ñëw naan ma yaay tey damaa déglu benn thème rek sama xol bi naqari rek may jooy. Ma ne ko ah munoo may xalaat rek ba ngay nettali ba ngay jaay Petersen.
Ndeysaan.
Ak coono ya nga doon jànkoonteel. Ma ne ko àdduna noonu la, waaye tey loolu lépp Yàlla dindi na ko, sant Yàlla.
Wallaay wallaay wallaay.
Balaa neex il faut mu metti.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ne Yàlla may gën. Jërëjëf, jërëjëf sont naan. Kontaan naa, jërëjëf Ami.
Amin amin amin. Mu mel ni kontaan nañu torop wax dëgg Yàlla, ndax xale bu fekkee ne toog na fa mu war a toog di def la mu war a def ba dégg lii tey, ndax ñu baree baree bare tey jamono ji yàqu na ba nanguwutoo sax toog ci kër goro di fa toog, di fa togg ak di fa raxas ak di fa def yëf. Ñun nag Yàlla defal ñu wax dëgg Yàlla goro yu nangoo toog, nañ sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, xam ne nag fa ndox doon taa boo fa demee daal fekk fa tepp tepp. Kon ñu dellu si waat ci li nga xam ne ci la ñu nekkoon, parce que dañuy njëkkante ak li nga xam ne moom mooy temps bi, muy suñu maam jooju nga xam ne tey bari na ku jóg Ne damay dem Màkka, maa nga jëm ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, te yëgoo li xew. Yonente baa nga tëdd Madina, borom barrière or ba ca Medina la ñuy wax. Li nga xam ne moom moo samp Màkka, loolu moo samp tabaski, te loolu la ñuy wax muy góor gu nangoo muñ ak njabootam, jigéen ju nangoo muñ topp Yàlla, topp ki nga xam ne mooy boroom këram, ak doom ju nangoo topp Yàlla, topp baayam, topp ndeyam. Ñii ñoo waral tabaski. Waaye tabaski jasineer taxul mu jóg. Xarum tabaski mii Yàlla dafa ne laa yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaala allahu taqwa minkum. Soxlawu ma deret ji, soxlawu ma ndawal gi, li ma soxla mooy li nga xamante ni nii mooy ak taqwa, liy génn ci xol. Xol bi nangu ba tax nga wuti alal, xol bi nangu ba tax nga dem daral, xol bi nangu ba tax nga jëndim xar. Loolu laa soxla, waaye soxla wu ma ndawal gi de, ndax bu ngeen ko reyee du yéene koy lekkaat. Ana Yàlla ju lay lekkal sa ndawal? Yow yaa koy lekkaat. Yàlla intention bi la soxla. Yéene jooju nga xam ne moom nga am ba tax ngay kër kër yi wut ko ci wutin wu lew, te ku mu amul, ku ko amul sax nag wàcc na la, sonalul kenn. Gis nga diine ji ñu nekk, loo ci ne jàkk mu diis, Yàlla bokkatu ci sa bakkan. Te nag li ma ci gën a metti mooy ñi nga xam ne wooruñu woon, xamuñu lu tabaski tabaskee, ñoo ciy tas seeni sëy. Yow ba woor jotee wooroo, ba julli jotee julli woo, ba asaka jotee asaka woo, yow lu la si sax tabaski ba nga ciy tas sa sëy. Jëndal ma greffage 30,000 wala ma tas. Xam nga tamit xale yii tas seen sëy yi dafa yomb tamit. Yow loo xam ne yow sa yoon nekku ci jaamu Yàlla goo xam ne sa borom kër moo ko war a def, yóbbaale la ca. Yow loo ca tasee sa sëy? Xoolal nag ki wax, ki waral ñu waral tabaski ak fi ko borom këram ba bàyyeekook liir bu ndaw ak liir bi li mu li ko Yàlla indil tey ak ndeyam jooju. Te ñooñu ñoo waral tabaski. Tabaski ñëwagul de, maa ngi ci aj. Bi loolu amee mu ñëw daan ne zam-zam, daa di wut ay xeeram, daa di fuug, daa di sang doomam ba mu set, mu may ko ndox mu naan, mu nang mu naan moom ci boppam, sangu ba pare daa di toog ca wetum ndoxam, jàpp njàmburam. Moom defe na ne àddunaam jeex na, defe na ne àddunaam jag na, moom ndox la bëggoon, ndox dikk na. Waaye xoolal lay gën a neex, ndox mi ngi ñëw. Jurxum yi dañ doon def, ñoom dañ daan tukki ju jóge fu nekk di dem. Bu été bee jotee ñu dem fële, bu kii bi jotee ñu jëm fële. Ñoo ñëw nag ba mar ñoom itam daa di xam ne picc yee fee ñu tong, fu ñu mës a tong rek ndox fa nekk. Waa àllu kerte ndeng bi lu fi indi ndox? Yàlla lu mu bëgg a barkeel barkeel ko. Yal na nu Yàlla may lu ñu barkeelal. Bi loolu amee ñu ñëw ba fekk as jigéen toog yorub doom, ñu ne waa ñun ndax dañuy bëgg a jommi, yow lan ngay def fii? Mu daal ne leen fii daal Yàlla moo ma fi indi, ndox mi daal sama ndoxa. Léegi nag li ñuy def daal mooy dañ koy associé rek, ngeen di ma jox lu ma lekk, ma leen di jox ci sama ndox mi. Xanaa Yàlla indi na ndox, waaye indi waale na lekk, waaye indi waale na ay dëkkandoo. Ñoom ba ñu naanee wëgg jox ko lu mu lekk, ñu daal di wëgg ba pare bëgg a dem. Seen njiit naan leen waaye ñun suñu wër bu rëy bii lu ko waral? Ñun nag dañoo mënta toog nag campé. Mu ne ah, ndox mi daal sama ndoxa, dëkk bi nag moom sama borom këram a fi indi, sancal ma ko, ma toog fi. Su fi ñëwee ne leen ngeen toog xayrun, su fi ñëwee nag seen toog mi neexu koot, man bàyyiwuma fi sama bopp daal, sama borom këram a fi indi. Bu doon keneen danaan dama abandonné, bu doon yaa say daamu tey mii danaan kii indi ma fi abandonné ma maag sama njaboot, kaay leen dëkk ba mu neex leen. Waaye ay sart la leen indil, ne leen soxna si jàmbur laa, daf ma fee wacc, ci ndigalam laa toog, ndox mi Yàllaa ma ko fi indil. Da ngeen di mën a toog, su ñëwee accepté leen ngeen toog, su ngeen ko mënut fii moom sama ndoxa, sama borom këram a fi sancal, teye doomam am fullaam am faydaam. Xoola réew mooma na ko Yàlla barkeele tey ba koo séen mu bëgg a dem Màkka. Ñee nga fay dem ngir touriste, ñee nga fay dem ngir dañ kumpa. Am na ñu gëmul Yàlla sax, mais dañoo bëgg a dem Màkka ngir bëgg a xam lan moo nekk ci Màkka. Nga xool noonu lañu sosee dëkk boobu nga xam ne moom mooy Màkkatul Mukarram tey. Xale boobu ba ko bàyyi ja dëddoo woon ko ginnaaw ba mu fay dellu si waat, dafa xaar ba xale bi taay ba mu neex a xool, Fi xale di neexee xool, nga xam ne nàmpatul, mi ngi daw ak a dem ak a ñëw. Bu yaay soxlaa dara ne la diwoo, nga ne naam, nga ne kaay dafa li ma nàngam. Fa xale di neexee xool, fa la papa ji dellu si waatee. Papa ji dellu si waat ak wax yu bu metti. Ku musul am doom ba am 100 at, ku musul am doom ba toll ci aas boobu nga xam ne fa la toll woon, ba soxnaam su mag ne ko kaay ma may la kii, ndax bu ëllëgee suñu xeet wi am ñi nga xam ne ay descente la ñuy doon. Yàlla ne la hee, damaa defe ne sa xol bi dafa am benn ñëgg-ñëgg bu fa nekk boo xam ne yow danga may gën a lekk doom ji nga xam ne man maa la ko may. Damaa bëgg nga rendi ko. Bu ko reyee ndànk de, rendi laa wax, moom laa bëgg nga def ko. Mu gént ko ñetti yoon, te gént yonent dëgg la. Mu daal di ñëw, ba mu agsee ba ñu dalal ko, yaakaaroon ne borom kër ñëw na ci këram, yaakaaroon ne tey la ñuy am wéttal. Ndekete intention bi ko tax a jóg mooy li ko Yàlla ne demal nga rendi ji sa doom jee. Waaye tabaski ana lu ca neex ba tax nga ciy tas sab sëy ndax njasineer? Kii lañu naroon a rey moo waral tabaski, mooy Ismaïl. Naka mu ko woo ba mu ñëw daan ne ko yaa bunayya, sa yow sama ndoom, man de inni ara, man de damaa gis minal manaami ci samay nelaw, an asbahuka, ngir ma rendi la yow. Mu ne ko yaa abati, yow sama mbaay. Xoola ni ñuy woowantee. Mënoon na ko ne baay, mbaa mu ne ko ee sama doom, waaye dafa ko ne yaa abati. Ci waxin bu gën a neex ci arab la bokk. Wala yaa bunayya, mu ne ko yaa abati fas al ma tuumar, defal liñ la sant. Sa tajiduni insha allahu min as-sabirin, dinga ma fekk ma bokk ca ñëy muñ. Waxul dinga ma fekk ma muñ de, na Musaa waxoon Yàlla dinga ma fekk may muñ. Moo tax muñul. Ba ko Xadir ne yow mënoo muñ, mu ne ko man de dinga ma fekk may muñ. Muñul parce que dafa ne man dinaa muñ. Yàlla ne ko dinaa xam ndax yow yaay muñ loo sa bopp wala man maa lay muñ loo. Moo tax daf ko ne sa tajiduni insha allahu min as-sabirin, dinga ma fekk ca muñkat ya, da classe ga nga xam ne ñooy muñkat ya, catégorie googa, mbootaay ga ñuy muñe, man fa nga may fekk. Moo tax Yàlla may ko mu tenir, daal di muñ. Bi loolu amee, seytaane daal di daw, daal di dem ca Haajara ne ko yow sa doom ji nga xam ne danga koo waajal, sa borom kër gii ñëw fii nga xam ne mag moo xam ne la boppam ba dem na, amul lenn lu muy def lu dul nee na dafa bëgg a rendi sa doom ji, nga waajal ko, solal ko ay yére yu rafet, bàyyi ko mu ànd ak moom, buy weesu doj wii di ko rey. Mu daal di yëkkati juróom-ñaari xeer sànni ko ko, ne ko seytaane bàyyi ma, xel mii nga yor xelum iblis la, yow mii yow yaay seytaane. Mu dawa daw ba ca ginnaaw xeer ya, dab xale, dab baay ja, daal ne ko waay yow mi nga xam ne bi nga nekkee di Ibrahima ba tey yaa ngi doog a am doom, sa takkandeer bii nga gént rek, gént rek tax nga bëgg a rey sa ndoom si nga xam ne xoolal ni mu ngi toll fuñ koy bëggee. Mu yëkkati juróom-ñaari xeer daal di ko koy sànni moom Ibrahim. Mu daw fekk Ismaila ca ginnaaw xeer ya, daal ne ko yow xam nga ne sa baay dalaa nar a rey. Xam naa ne ku ko waxoon sama doom, waxuma la Sokabek gépp du fa traîner, waaye Sénégal lay génn, ndax danaan sama baay damay rey. Mbéj rek boo ko déggee sa doom day fàq. Mu daal di yëkkati juróom-ñaari xeer daal di ko koy sànni. Mooy juróom-ñaari juróom-ñaari xeer yooyu nga xam ne moom la ñuy sànni ca sànni jamra ga. Ñetti ñii ñoom ñoo ko waral seen digganteeg Iblis. Xanaa lii mooy tabaski. Te lii yow nga ne di nga ci sol lu rafet, di nga ci lekk lu neex, bu ngoon jotee nga fanaani ca baal ba wala tànn béer ga. Ñoom lu neex taxul woon Yàlla ne leen tabaski leen. Bi loolu amee mu ne ko sama baay, mu ne ko naam, mu ne ko léegi say at dafa avancé, moo tax amatuloo benn kàttan bi, te man léegi commencé naa di doon waxambaane, te sama yëngatu doo ko àttan, damay ragal dee metti ma fettaxu gaañ la, wala boog nga am yërmande ci man ba doo def li nga xam ne moom la la Yàlla sant. Dama bëgg sama mbub mii ma sol nga xotti ko, takk sama bët yi te nga dëpp ma. Soo ma dëppee doo am ci man xolu yërmande, soo takkee samay bët man itam du ma gis paaka bi bay mën a fettaxu di la gaañ.
Xoola ñii ni ñu nangoo ndogalu Yàlla, ñii ñoo sell nu ñuy gëmee suñu seen borom. Lépp loo xamante ni nii dafa nar a dox diggante Ibrahim ak boromam, Ibrahima da koo dégagé. Moo tax ñu tuddee ko imaamul muwahhidin. Képp ku am tawxiid ca moom nga ko jëlee. Bi loolu amee, Yàlla moom lépp loo mën du la ko defal. Ceeb bi yow mën nga koo nduggi, yow mën nga koo togg, du la ko defal. Waaye boo ruujee xam na ne mën nga ko tooba, mën nga ko, waaye mënoo tawal sa bopp. Moo tax taw bi da koy jële ci asamaan sa sottil la ko ci suuf. Bi mu ko santee rek da koo bàyyi li mu sant, li ko lim ko sant lépp mu def ko ba pare, Yàlla doog a intervenir daal di indim xar. Kon kii moom rayoon na doom ji ba noppi, moom jàpp na ne doom ja dee na, waaye bu mu jógee dafa fekk am xar ñu daal di koy remplacer doomam. Mu ne alhamdulillah, doom ja ne alhamdulillah, xar ma ne alhamdulillah, paaka ba ne alhamdulillah. Yàlla nee na leen yaa Ibrahim, yow Ibrahima, yow mi nga xam ne xad saddaqta ruqya, yow day dëggal nga li nga xam ne mooy sa gént ga. Waaye daat ne Ismaila, yow mii man maa la musal. Inna kazalika najzil muhsinin, nii rekk lay musale ñi nga xam ne ñoom ñoo nangoo sellal. Mbokk jullit ñi, lii mooy julli tabaski. Julli tabaski du puukare, julli tabaski du yére bu rafet ba, donte boo ko amee moo ca gën, boo ko amul solal lu set. Julli tabaski kenn du ci dindi tànku njëkki. Tabaski kenn du ci dindi fàlla rey goro. Tabaski ki la ko rendil feesal la ko, amuloo droit jël ca ndawal ga daal di ko koy faye. Tabaski nekkul ay caaxaan, jaamu Yàlla la. Mbokk yi, yow nanguwuloo julli, lu sa yoon ci tabaski ba nga ciy ërtal sa jëkkër? Yow nanguwuloo woor, lan mooy sa yoon ci tabaski ba nga ciy ërtal sa jëkkër? Xam nga yu ci baree bari caaxaan la. Nan leen delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala te xam ne luñ fi def lu dul loolu bàyyi nañ ko. Nun nag ci tabaski googee nga xam ne ci lañu nekk, ci lañu woowe ki nga xam ne mooy ustaas Abdourahmane Gaye mi nga xam ne ñépp a ko xam, mi nga xam ne buy wax ci jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul nooy toll te jooyuloo, amul nooy toll te jooyuloo. Mu am jaamu Yàlla bu baax boo xam ne mi ngi gëstu diineem lu mu man, bokk ko ak ay moroomi nawleem ñoo xamante ni nii ñoom ñeeñu moom mi gënu leen, ñooñee gënuñu ko, ñu boole seen bopp def ko benn mbootaay, daa di koy jël jiital ko. Njàll Yàlla mooy jiital jaam. Njiit du lenn lu dul yaa ñu doy, bul fexe ba doyadi ci seen ku la doyloo, bul fexe ba doyadi ci sa ci wetam. Mu ne leen comme que yéena ma doyloo, ndax su ma fi indee Oustaz Abdourahmane Gaye di ngeen ci kontaan? Ñu ne ko ah kay, danañ ci kontaan, képp kuy jullitub Yàlla bu ko déggee dana ci kontaan. Mu ne kon kaay leen ñu doxal loolu. Su fekkee ne julli nanu ba pare, te julli ngeen gis fi muy jaar jaari julli mooy nii, jaar jaari tabaski mooy lii ma fi wax. Suñu jullee ba pare delloowaat suñu bopp ci suñu borom subhanahu wa taala ba noppi, nañu dem woo nag koo xam ne dinañu mën a mottalil suñu diine, wax ñu ne lii la Yàlla wax, lii la yonent bi wax, ñun ñépp ñu àndandoo fóotu daa dina rëpp nag ci suuf, jël nag suñu nos gi jox ko suñu borom subhanahu wa taala, fas yéene cee tuub suñu giirug dund lu naqari Yàlla dootuñu ko defati. Defe naa ne loolu mooy jubluwaayu li nga xam ne moom la ñu jëm. Yal nañu ci Yàlla dimbali, di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla guddal fanam moom ak jigéen ñam ko àndal ñépp, ndax kenn mënul dara.
Léegi ngaa tëj nga may ma ci ma am ci lu ma ci.
Da ngay tëj, ndax kenn ci àdduna mënul dara. Loo gis ci àdduna, même sër sax ñaari loxo ñoo koy takk, tubéy ñaari loxo koy takk, ñépp àndandoo takk seeni sër. Daa di ne dañu laa jiital, waaye lu baax loo indi ñoo la ko gën a soxla, ñoo la ko gën a bëgg. Kon nag loolee nga wax noonu la ñuy def. Ñun woowi wuñu kenn ku fi taxaw ci podium looy wax ñu ne dañuy musique. Ñun ku nu wax delloo ci suñu borom la ñu bëgg.
Kon nag ñu delloowaat ko kàddu gi, moom mi nga xamante ni nii mooy Ami Njaay, nga xam ne léegi waxtu wi nga xam ne moom laa amoon di bëgg a jeex, ñu seet moom naka lay tàggoo incha allahu rabbi, ndax moom mooy suñu invité te gis ngeen tànk yu rafet yi nga xam ne moom la doon dox si ci émission bi incha allahu rabbi. Kon nag
Waaw Jeyna, may am lu ma ci sànni ndax ginnaaw jóg yombul te Yàlla def na ñëw na ba fii, te am na ñoo xam ne ay kilifa la ma bàyyi leen ci dëkk ba, ak ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu ànd ak man mbootaay gi di ko doxal ba mu egsi fii, mënuma ñëw ba toog fii ci tudduma leen. Ma ciy jiital nag sama délégué quartier Cheikh Fall, mention spéciale, ndax moo ma jàppale mook jabaram, ndax ba ma fi tuxusee mënuma dara, xaw ma dara, ma ànd ak tiggo lu muy nekk xale yépp, mu jàppale ma di ma tette. Cheikh Fall lépp lu ñuy def mu ni wool Ami Njaay, te mënoon na ko bañ a def. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal diggante mu Tigo Yàlla na yàgg. Di ci tudd wax imaam Taal mi nga xam ne mooy suñu député quartier. Imaam ku baax la, te du imaam rek, ñaar daanaka imaam yi fa nekk yépp macha allah, sunu imaam yépp a baax. Mooy nuyu suñu délégué Sarr, di ko ci nuyu, di nuyu Sini Diop, di nuyu jëkkëram Ibra, maa ngi leen di nuyu. Sini nit ku baax la, sama doom la, fakasta lu ma wax dëgg Yàlla, lépp lu ma jaaxal su ma ko ci wooyee day waxtaan ak man, dama ci xelal la ci xalaatam. Mooy nuyu bu sa yaay mooy fi génn léegi, ndax tey su ma demee ba mën a taxawaat xañ na ba li ma déggaat grâce moom, ndax keroog ba ma meree ni damay bàyyi moo ne ma du fi am ak yow ak Sini Diop, ñu ñëw taxaw jàppale ma, di ma gigee di ma wan yoon te ba léegi bàyyiwul. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag bis bi ñoo ko moom, di ci wax Mor Samb, gis naa li ngeen di liggéey, joom maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne bis bi ñoo ko moom. Di ci wax nag sama doom muy Mamadou Omar Diouf, ba bis bi commencé ba léegi nelawul, tëddul, toogul, daanaka carte yi lépp luñ ciy def Omar Diouf a ko def, moo dem, moo defar, moo lijjanti, moo yëkkati dërëm def ci, man dama toog rek mu indil ma. Kon Omar Diouf maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak sutura, Yàlla yokk wéram, bàyyi koog njabootam gu dund ba njaboot jar. May nuyu nag ku ma ndaw sama mag, maa ngi nuyu ku ma ndaw sama mag, ndax maa ngi moom bañ dëkk see fii ba léegi ñu ngi ànd si dara ñaawut. Di ci teg maam Combaan, di nuyu, su ma nuyoo ku ma ndaw rek nuyu maam Combaan, daanaka nuyu naa ñëpp. Di ci teg bu sa saw, di nuyu nag sama présidente Awa Sow mi nga xam ne mooy présidente Colobane, di ci teg trésorier muy Soda Ndaw, di ci teg secrétaire général mu Caaci Jaañ. Su ma nuyoo noonu nuyu naa waa Calebasse yëpp, maa ngi nuyu waa Calebasse yëpp, di wax ne Awa Sow moom parrain bi, moom lañ ko marraine. Di nuyu nag sama patron muy Boussa Sow, Boussa Ndiaye, Boussa Kan, dëkk ba Jaxaay, ñëw indi ma fii banque bi, tegal ko sama loxo, jeexul seetul xoolul. Ñu bokkoon dëkk benn koñ gu Fatou Mayga, man ak yaayam ñu bokkoon natt mbootaay ci xaj yi, mu ñëw fii ma soxla ko, woo ko mu ñëw wuy si ma, indi ko teg ci sama loxo, te boobu ba léegi jeexul seetul. Te xam nga nit ki lu muy liggéey rawatina xaalis du ñàkk tolof tolof wala mu am lu ci rëq, waaye amul benn yoon bu Boussa Kan taxawee ni ma nii wala nee wala nee. Kon maa ngi sant Boussa Kaw, di ko wax ne ko nag Boussa, bis bi yaa ko moom, sa Boussa Kan ak Pape Gueye, bis bi yéene ko moom. Maa ngi leen ci woo, bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Képp ko wax asadu an laa ilaha illallah, dalee ko asadu anna Muhammad Rasulullah, dalee ko sakaa bi gën jóge Tiwaawun Pël, ñàgg ñàkk rob ba jaxaay, bàyyiwuma kenn. Di nuyu mention spécial moo Moussa Faye sunu délégué, mooy sunu góor ñun waa mbo Calebasse. Moussa Faye nit ku baax la, su ma amee lu naqari bu ñëwee këram lépp lu ñu jàppoon dañ koy dindi, da koy dindi ba mu set wicc. Su ma melee ci àll bu ñëwee mu ñëw fexe ba delloowaat ñu ba la ñu faa jógee ñëpp àndaat kafree. Moussa Faye Yàlla na la Yàlla yàggal sunu kanam. Maa ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp nag ci sama bis bi. Bis bi man kese moomu ma ko, ñëpp a ko moom, bisu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy jullit woo naa la ca bis ba, muy góor muy jigéen, képp koo xam ne déggu limoo ma lim moo métti, ndax kon ñëpp laay tudd, te xam nga temps bi du ko maye, waaye am naa yéene tudd ñëpp. Maa ngi woo Xaadim Cibb sama rak fii ci Tiwaawan Pël, du way Ndey Saar sama doomu ndey dëkk ci Tiwaawan Pël. Maa ngi woo ñëpp, di woo Moussa Diallo ak Xamee Diallo, di woo seeni soxna. Maa ngi woo ñëpp. Tulaay Ba maa ngi lay woo ci Tiwaawan Pël, bëgg naa nga ñëw ci ak imaam Ka, imaam Ka sunu imaam, maa ngi lay woo, bëgg naa nga ñëw ci sama bis bii.
Ndax nit amul lu bisam caw, bëgg naa nga ñëw ci. Maa ngi woo sama roqee séeri, roqee ja sama séeri jabaru imaam Njaay, maa ngi koy woo bu baax, di wax sama ndey dikke Sooda Ndaw, bis baa ngi noonu. Yéen ñëpp daal maa ngi koy teg seen loxo, di rawatina nag quartier Cheikh Fall taximan, muy góor muy jigéen, bàyyiwuma kenn. Jeeg ja la ko dale ci Penda Seck ba wàcc Awa Diallo, ñoom day si ñoom ñëpp wareek ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Maa ngi woo ñëpp di leen wax bis baa ngi nii, nan ko defar ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man damaa jëli kii rek te seen kàddu laa ko jëlee, waaye maa ci gën a tuuti ndax yéen a moom bis bi. Kon nag na ñëpp ñoo defar ba mu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ne Yàlla eggale ci bisimilahi Rahmaan, ñun dugg ci bisimilahi Rahmaan rahim, eggaleeg alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may na ci nag ndamul lislaam, ndamul lislaam rek lañ ci wut, mu doon xam ne lu Yàlla gërëm la, lu Yàlla santaane. Jërëjëf, wasalaam. Jey naa, maa ngi leen nuyu.
Waaw, mu mel ni loolu moo nekkoon dernier kàddu yi nga xam ne moo nekkoon kàddu yi Ami Ndiaye. Di sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu émission bi nga xam ne mooy Nuurul Huda.
Nga baal ma.
Di ña
Salbe ak Ayda Sow, ñooñu sama nit ci démb lañu, ak Ramata Ba, maa ngi leen di ci woo, di ci woo Mbaaco Fay, di wax ne ñëpp génn bis bi, ñu ñëpp ñoo ko moom, na ñëpp génn. Bu keroogee ne sañse yi rafet, ñëpp muuru, ñu yiw sel, ñëw déglu Seydina Muhammad. Mbir yi fi Yàlla la de, Yàlla moo ko moom, jaarale ko ci ñun ñii, ñun ñëpp nañ ñëpp génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi ñaan di woo sama doom Amet Si ak ay moroomam, ñoom Palaay, ñoom Seydou Sow, Malick, maa ngi leen di woo yéen ñëpp, maa ngi leen di woo, di woo Ousmane Ba, bàyyiwuma kenn. Ma jama, bis bi yaa ko moom, sa yaaya ko moom de, sa bis la. Maa ngi leen di woo ñeen ñëpp, na ngeen génn. Bu kenn ni man kenn waxuma dara, wa kii ku ma limu rek jàppal ni sama xel a fat, waaye am naa yéene ñëpp, Fandaw ak ñoom Awa Seydeeg ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen woo ci bis bi. Wasalaam.
Waaw, mu mel ni kàddu yooyu mooy kàddu mujjantalu Ami Ndiaye mi nga xam ne moom laa invité woon tey ci émission bii di Nuurul Huda. Di ñaan lépp luñ fi wax te mu jub, ñu ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def yiw, sotti ko ci réew mi. Lépp luñ fi di wax te mu dëng, ñu ñaan Yàlla mu baal ñu ko, ndax ay jaam yu doyadi ñoo fi toog di wax wax joo xamante ni wax ju diis la. Benn mooy ñi ngi jëm ci, ñi ngi jóge ci tabaski ak aj, jëm ci conférence boo xam ne lépp ñi ngi jël intention bi di ko aj ci bëgg ci xéewal yi nga xam ne moom la Yàlla di dige ci dajale ay jullit di leen waxal ci Yàlla ak yiw ya ca nekk. La ca des mooy doomu aadama moom day def rek li ci des, moom na ko bàyyee suñu borom subhanahu wa taala. Di wax ne maa ngi gërëm di sant ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nga xam ne ñooy liggéey ci kër gi, di ko dale ci seen njiit ba ci ki gën a ndaw, di ci beral nuyoo ki nga xamante ni nii mooy Paate ak ki nga xam ne mooy Ibrahima, ndax xale yu yaru ñoo fi nekk. Toujours ma ñaanal leen Yàlla, yal na leen Yàlla defal ñu àggale seen ndaw ci jàmm ak salaam. Yal nañu am loo xam ne moom moo sut seen njort. Dafa ne dafa di nag li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Kon nag dañuy tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, di wax aqulu xawli haza astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.